Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may fàttali président Diomaye ay diggéem, naan ka yaa waxoon ni kon da ngay génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Diggee bor la, ñàkk koo def wor la. Yaa ko fi digge woon. Yéene kaay groupe des médias naan ko ani looy xaar ngir jëfe ko, ndax justice bu tëddee ñaaxaan naay manees nañu ko yaakaar tànk yaa ngi ca biir. Yéene kaay groupe des médias naan ko fàtte xaju fii, ndax Union des magistrats du Sénégal bu Maguette Diop yàgg naa sàkku nga génn ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye ba fii France damay laaj dong nag. Tribune yéene kaay nag président Diomaye yaa digge woon ni kon da ngay génn ci loxo si Conseil supérieur de la magistrature, ba fii jëfagoo ko. Mbaa du wax waxeet? Damay laajte dong nag. Ka wax te deful waxeet, Point Actu nee na mooy professeur Amsatou Sow Sidibé. Yéene kaay bi naan kaam professeur nag dikkal toog, ndax sa bataaxal bii nag jotul nag ñu daal di koy gëstu. Sa bataaxal bii nga bind ngir nag sàkku ñu libéré Farba Ngom, dama ne ndax amul boddi kon te xajax seen monte da Abdou Nguer ma nga ca kaso ba, monte da Badara Gadiaga ma nga ca kaso ba, seen ak seen ak yelleef ndax dañu ko salfaañe wala salfaañe ñu ko. Lu tax nga seppi ci rek Farba Ngom jàllax ña des? Professeur, dama ne xanaa xamuloo ni kon ministre Mansour Faye ma nga ca kaso ba, Moustapha Diop ma nga ca kaso ba, Lat Diop ma nga ca kaso ba. Seen ak nekkin foofee ci Rëbës ñaaw na ba yegg ci lool. Pape Abdoulaye Touré ci Point Actu naan ko professeur, sa bataaxal bii ak ñaa nga ca seppi yem ca Farba Ngom, dama ne bu fekkee aar ak yelleef doomu aadama rek moo la tax a jóg, sa bataaxal boobee saaga la ci martyr yi nga xam ne yàgg nañu laaj seen ak seen ak yelleef ci wàllum yoon. Leese ko yéen kaay naan ko bu dee rek salfaaña ak yelleef, dama ne fooy bàyyi Abdou Nguer, dama ne fooy bàyyi Badara Gadiaga. Yéene kaay bi naan ñaari doomi pendanaar yi de ay weer a ngi ñu tee leen sa kaso ba ci loo xam ne ni kenn xamul, injustice dëgg. Les Échos yéene kaay naan Badara Gadiaga defagum na fa 2 weer, Abdou Nguer nag 5 weer yoo xam ne nii dañu leen nëbb jant bi, mel ni kon dafa am loxo bu diis bu nekk ca gannaaw bu leen fa téye. Partisan yu Badara Gadiaga di ko dëggal ci Direct News naan leen neexul ba neex, waaye Badara Gadiaga mii ñu téye ci kaso bi otage politique la, détention arbitraire lay dund laa la wax. Waaye bu yee boo ngeen xam ne kon Badara Gadiaga mi ala accu la woote, tey la gën a dogu ngir jàkkaarloo nguur gi fi nekk laa la wax. Ay jigéen ñaalem ñoo ko wax de. Le Dakar waa yéene kaay naan te li ci gën a doy waar moo di kenn mënu la wax kon Badara Gadiaga lii la def ba ñu téye ko ci kaso bi, te ba fa muy mujj gàcce mooy dox seen digganteex Badara Gadiaga. Yéen a koy xool di sëgg ndax deful loo xam ne nii warees nañu ko mën a téye ca kaso ba. Abdou Nguer it kazaalika lu ni mel lay dund. Da ngeen leen téye ngir noppiloo leen, waaye loo leen ca gis kaso boobu ñu nekk gaañaa ngay jaabante dem di leen seeti. Direct News naan leen ay kàngam ñooy dem di seeti ji Badara Gadiaga. Babacar Ba, Forum du Justiciable ma nga ca, Birane Ndour, DG Futurs Médias ma nga ca, professeur Mounirou Sy, maire Babacar Mbeng. Dama ne ba ci kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi bawoo sa Touba ak njabootuk Almaktum, kilifa yaa ngay jaabante ca Rëbës ngir seeti Badara Gadiaga, Abdou Nguer. Tribune yéene kaay ne ka bul dem, desal ba tey ci wàllum yoon ak Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne dañu ko convoqué woon doon ko déglu démb, bañ a noppee ca moom bàyyi nañ ko mu ñibbi de. Aïssatou Diop Fall libre après son audition. Yéene kaay groupe des médias ne ba tey dañuy des si wàllum yoon de ak 25 ex agent yu ASP yii, ñoom it ñu ngi naan lan la justice di xaar si ñoom laa la wax, ndax la ñu bëgg du leen lu ñu réintégré leen. Ña ngay réclamer justice. L'Observateur ne kon justice ak kañu ko dénk, Yacine Fall, la nouvelle étoile du protocole, waaye nañu ko tànnee.